Ñun daal Touba xam nu mu demee noonu, mais këyit moom daf fay jafe trop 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 trop. Bari na fi ay mag ñoo xam ne fi mu toll nii ñi ngi am ay fanweeri at ak nangam, këyitu juddu sax mënuñu ko am ndax sart yi ñu ciy tege moo metti. Waaw, laajum xaalis di la fayee ko. Man de wóor na Serigne Touba, avant may am carte d'identité fay naa trois personnes yoo xam ne Bamba Ndiaye mi nga xam ne moo nekk fii nii, fay naa ko ñaari yoon yoo xam ne chaque jour damay dig naan ma tay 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 six mois amut kayitu juddu. Nga xam ne moom bi ma doon lijjanti ci moom awuma ko, ma dem mairie yóbbu sama photocopie carte d'identité yaay ak sama bu papa, ñu defal ñu def ma yóbbu fa ñaar nit ñoo xam ne ay responsable lañ yor seeni place tëj ko. Ñu ne ma six mois bi tey lañ koy def, ñu dem ba heure bi jot ñu dàq ko ne ma ëllëg ëllëg suba.
Ñu gis ne yéen waa Touba tamit da ngeen di bàyyi ba mu ne këtt na joon ngeen doog a ñëw di wut kayit.
Non, loolu moom am na ci loo xam ne tamit problème mu parent lay doon, comme sa doom di nga ko yor mu judd nga war a lijjanti ay kayitam, doo ko lijjanti nga négliger ko ba mu toll moom ci âge boo xam ne war naa mën a am kayit, faaw day métti ci moom. Métti métti boobu tamit gëm nañ ko ne loolu métti na, dañuy yëkkat suñu xaalis di ko def, ñi ñu koy jox nañ ñu koy jaaraleel ci aw yoon, génneel ñu kayit boobu, fekkee mën nañ ñu koo génneel. Su fekkee mënuñu ñu koo génneel tamit ñu teg ñu ci aw yoon ne ñu sart yi fi ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay jaar ba jot ci loolu. Ñu dimbale ci askanu Touba. Wóor na Serigne Touba, boo duggoon ci biir marché bi moins de 20 ans moo ba moins de ba am na ñoo xam ne 40 at ak nangam sax dañ koy am carte d'identité amuñu ko. Loolu erreur parent la, mais tamit comme ñoom it dañuy nangu loolu, xam ne kii ci réew mi la dëkk, ñu toppatoo ko, xamal ko ne ko yoon wi fi ngay jaar ba am loola. Mais comme graisse gi ñuy def ba pare di ko yëkkati ba pare di la fay ba pare te doo jot, loolu moo baaxul.
Yombul, yombul na wax dëgg Yàlla moom dañ ma fee yónni rek, waaye yombul de wax dëgg Yàlla yombul moom. Jox nañ ma benn bi waaye benn bi moo des. Waaw, nee na maa ngi fi doog a ñëw.
Waaye daal am fa kayit daal yombul daal.
Ah, yombul wax dëgg Yàlla, jafewul, yombul wax dëgg Yàlla, ndax man kii daf maa woo téléphone rek nee na da ko fay joxoon bu yàgg. Extrait laa fi doon jël.
Parce que gars ñu ngi def seen liggéey normalement. Waaw, li nga xam ne si mooy inconvénient bi daal moom mooy ancien registre yi, soo dikkee ak bulletin de naissance dañ la naan registre bi réer na, nga yor bulletin de naissance ñun la registre bi loolu xamuñu fu mu tege, fu mu tege xamuñu ko. Dañoo defoon ne soo amee bulletin de naissance bu officier d'état civil signé, ah soo dikkee soo ko tàllalee war nañ la cee mën defal extrait. Loolu daal mooy suñu inconvénient, mais sinon liggéey bi moom mi ngi dox normalement moom. Liggéey bi moom mi ngi dox macha Allah normal, rafet na, teey na, tege na ci yoon. Man mii maa ngi nii génne kayit, kayit yu baax laay ñëw déposé génne ko mu génn sur place. Ku am kayit yu baax soo ñëwee amul problème.
Non, am ko moom yombul moom, waaw, ndaxte boo ñëwee maanaam affaire bi au lieu que ñu wax la lu leer sax mën nañ lay jaabanteloo ba nga xaw see sonn, ñu doog di lay wax ni mu demee, waaw. Am ko moom nekkul lu yomb moom, waaw, ndaxte man àjjuma ba léegi maa ngi fiy jaabante, waaw. Waaw, mais mujjee na sotti moom fi mu toll nii, waaw, mais am ko moom nekkul lu yomb moom, waaw. Fii bu fekkente ne mën nañoo yokk yeneen bureau yi nit ñi di liggéey, ndaxte da ngay gis ci kaw bureau yoo xam si ne dañ koo tëj, kenn nekku fa, waaw, ñu jël nit ñi fa mën a liggéey ñu liggéey fa quoi, waaw, pour mu gën a mën a yomb yokk nit ñi bu baax.
Loolu moom doonul lu yomb wax dëgg Yàlla, ndax ñun fan yii daanaka lu mat weer a ngi nii chaque jour ñu jaabante fi di dem ko ñëw, ñu naan la tey ëllëg si biir ngoon ak di la wax wax yoo xam ne daal xëy na boo ko toppee ba ci biir it am na ci loo xam ne du dëppoo na muy demee dëgg dëgg dëgg, ndax yéen ñu wax la ay paroles yoo xam ne sax naan la demal tribunal Mbacké fa la affaire yi tageeg nangam nangam ngay kanjang kanjang ngi demee ko ñëw, moom mooy loolu daal. Man ay extrait de naissance laa fi amoon yoo xam ne ni xale yi 2010 laa toppatoo woon seen kayitu juddu, 2012 ma ñëw yeesalaat ko. Boobu nag ña nga woon fële arrondissement Ndam. Ginnaaw bi ma fi ñëwaatee ci 2020 bi soxlawaat sama extrait xale yooyu nag, ñu ne ma léegi bi ñu demee ci registre ba xool nañ ko, waaye numéro yi ñu fa fekk bokkut ak tur yi nekk ci sa ni turi doom yi. Léegi nga xam ne dañu ma da ngay defaat jugement ndax yow sa extrait yi baaxul, ci loo xam ne defaroon nañ ko depuis 2010 ba 2020, pendant 10 ans nga ñëw ñu ne la li nga fi defoon baaxul. Léegi loolu loo ko mën a tuddee day xaw a doy waar daal. Yu mel noonu daal moom xam naa ne moom man li ma ci gën a métti loolu ci la bokk. Beneen bi tamit niñ lay tracté, maanaam niñ lay ni ñuy doxalee ak yow daal, maanaam organisation bi dafa des na ci côté boo xam ne ni ñoom xëy na ni ñu waroon a gën a saytoo liggéey bi di dugal par kenn, parce que am na ci bureau yoo xam ne boo fa ñëwee sa mbaxloo bi dafay bari ba pare nit ñi tamit duñu organiser ñi war a jël ñu ndax da ngay gis ñëw da ngay ñëw taxaw keneen ñëw romb la jàll dem lijjanti li mu la ci génn rombal la fa. War nañ ko mën a organiser ba nga xam ne ku ñëw dugg di wax sa soxla boo liggéeyee ñu lijjanti la nga génn demaat sa yoon dem ci leneen daal.
Extrait de naissance. Waaw, dañ ne ma ma toog xaar signature bi génn.
Xaar ko.
Waaw, moom lay xaar nii.
Ñu gis ne am na ñoo xam ne ñoom suñ dikkee ay jafe-jafe ne lañ fi yànkonteel, ñoom ñu am extrait du yomb si ñoom, te yow nga ñëw mu yomb si yow lool.
Ah.
Daa am ñoo fi xam?
Non, xaw ma fi kenn, dama koy yeesalaat rek, dama ko amoon ba pare di ko beesalaat rek. Ah, ñu teel a jóg rek, teel a jóg rek, waaw, ndax këyit moom ñëpp ko war a am. Bu sa xale juddoo nga dem déclarer ko, ñu defaral ko ay këyit mu teel koo am rek. Waaw, loolu leen daa laa leen di ñaax rek.
Waaw, commune bi de damaa fee ñëwoon tey, mardi bële laa fi njëkk a ñëw. Problème mu këyit laa am, sama carte d'identité moo réeroon, fekk maa ngi jàppoon numéro carte d'identité bi ak date naissance beeg yëpp. Waaye li gën a yéeme moom, bu doon da ngay ñëw sax ñu lay kii, mais mënoo fee lijjanti benn benn këyit. Liñ lay tegaat kii bi dafa bëri, corrompe bi xaalis lañ lay laaj, duñ ko jaarale ci yoon, da ngay toog ba toqi, yaay mujj sonn. Fi mu toll nii mënu ma laa wax nan laay defaat ba am sama carte d'identité.
Luñ la wax ne la moom nga joxe?
Ñi ngi may laaj, am na ci koo xam ne ci bureau laa ko fekk, mi ngi ma laaj 9000 francs, waaw.
Nga ne lu
Sama carte d'identité moo réer, ma jàpp numéro carte d'identité bi ak date naissance bi, doon ñëwaat fii pour bëggoon a jotaat sama extrait. Waaye mardi ba tey nga xam ne place, sama place tëj naa ko korog mardi, tey tëjaat naa ko te mënumaa lijjanti ko. Xaalis lañ lay laaj. Man ki ma njëkk a fekk mardi bële, fi mu toll nii mi ngi ak sama xaalis, mais mënumaa wax dara lu leer, mënumaa fexe fexe ba lijjanti ko. Waaw. Wóor ne Serigne Touba musuma gis laa la wax mairie boo xam ne fii ni fi këyit jafe amul fenn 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 fu këyit jafe noonu amul. Amul. Dem naa ci mairie yu bëri, mais fii ni mu mel amul fenn fu ko mel. Ndax fii comme yu kenn xamul, mënu ma laa wax ndax waxi naxa sa kandang la. Ñoom daal du ma joxewu ma ko nii nii, waaye nag du ma la nëbb dëgg. Ki ma njëkk a taseel mu laajoon mu 1500, ne ma mën naa laa génneel timbre yi. Fi mu toll nii jox naa ko mardi bële laa ko joxoon. Bi ma ñëwaatee bii mënu maa wax dara lu leer yi, toogloo na ma foofu ba sama ba tardeel ma. Fi mu toll damay delluwaat sama place. Li gën a yéeme mooy borom kër bu jaaxle te àgg naa fa, damaa jaaxle trop trop trop, ndax sama carte d'identité bi ci laa waroon a lijjanti lépp. Fi mu toll nii maa ngi taxaw. Maire bi moom li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko saa borom wutal lu ko gën rek.